Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou lahi, nihmatullahi, rahmatullahi, nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou lahi, nihmatullahi, rahmatullahi, nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou lahi, ibnu Khadimu Rasulullahi, nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou lahi, yaay sa doom sunu maam Jaaratullahi, nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou lahi, yaay sa doom sunu maam Habibullahi, nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou lahi, yaay sa doom sunu maam Ahmadullahi, nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou lahi, man tay ma wayla li wajhillahi, nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou lahi, rakki am di baay Cheikh Fadimatullahi, nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou lahi, rakki am di baay Sëriñ Mbakke Madinatullahi, nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou lahi, rakki am di baay daanak Cheikh Aliyullahi, nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou lahi, may Cheikh Lamin Baara waliyullahi, nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou lahi, may Cheikh Basiru Cheikh Abdullahi, nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou lahi, may Cheikh Abdullah Ayatullahi, nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou lahi, may Cheikh Abdou Samad ak Khalilullahi, nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou lahi, may Cheikh Souhaïbou Taqiyullahi, nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou lahi, may Cheikh Abdoul Khadir Imamullahi, nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou lahi, may Cheikh Saliou Miftahullahi, nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou lahi.
Jërë ngeen def mbokk yi, yéen ngi dégg nit ñi ñoo ngi wax sëñ Fallou jaajëf, sëñ Fallou jaajëf, sëñ Fallou jaajëf. Ma taxaw ak sëñ Fallou Mbacke mi nga xam ne sët la ci Cheikh Amadou Fadal, doomu Cheikh Amadou Fadal. Sëñ Fallou, ñoo ngi leen
Ñu ngi siyaar bu baax sëñ Aliou Bara.
Tey naka ngeen dundee bis bi?
Kontaan rek, am mbégte, sant sëñ Fallou rek.
Bis bi lu ngeen préparé la wala loo xam ne da ngeen teg ko def?
Lu ñuy préparé la, dañ koy yeesal at mu jot, dañ koy waxtaane ba ak si fii.
Tey nga ñëw fii gis nit ñi ni ñuy ñëwee ci Cheikh Amadou Fadal, ban yëgte, ban mbégte nga am ci?
Kontaan lool, sant sëñ Fallou bu wér, sant sëñ Fallou bu wér, ndax ñii ñëpp ay soppi sëñ Fallou képp lañ. Nga ànd nii daw di sant sëñ Fallou, xam nañ ni lii lañ ko mën a sante wala bokk nañ ko mën a sant, moo tax ñu koy def.
Cheikh Amadou Fadal tey mu nekk première ci weeru rajab, ñu gis ne da ngeen koy dundal tey, xëy suba di ko dundal, loolu ban mbégte ngeen ci am seen xol?
Mbégte rek, maam sëñ Fallou bi ñu ko mënoon sant ba weer wi jeex dañ koy def, waaye dañoo xam ni mënuñoo jël lépp ndax sëñ Fallou dafay yaatu, du ñu ci bokk rek ñoo ko moom, waaye ñëpp dañ cee bokk, moo tax ñu jël ci ñaari fan bàyyi la ci des gaay ba bis ba.
Dox di sant sëñ Fallou, loolu ci laa ko ñu ko déggee.
Ci lay am, am na yeneen yu ñëwaat sax ci kanam.
Nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou lahi, baay Cheikh Abdoul Fattahullahi, nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou lahi, baay Cheikh Abdoul Karimullahi, nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou lahi, baay Cheikh Oumy Habibullahi, nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou lahi, baay Cheikh Afia Salihullahi.
Soxna Ndeye Mbacke, tey di juróomeelu édition bi ñu tàmbalee dox sant Cheikh Amadou Fadal, yow nga bokk ci ñu ko taxawal, ba ñu yëg nga am tey?
Ah, man yëg-yëg bi ma am ne mënu ma ko wax, waaye sant sëñ Fallou daal. Xam ne lii lépp nag sëñ Fallou ko waral rek. Xam nga mbirum sëñ Fallou moom daa yombut. Man duma ci dara, ñi lii ñooy kii ñi ñooy mbir yi. Man duma ci dara, taxawulu ma, def ma ci leen lu dul ànd ak ñoom di sant.
Dox di sant Serigne Fallou, loolu maa ngi ko doog a dégg.
Lu rëy, lu rëy, lu rëy, lu kenn mës a gis.
Ala iyaalihi barakatullahi, doomi dama demoon fil bahrillahi, doomi dama julli woon fil bahrillahi. Nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou laay yaa tuddee Lamp Fall Maam Cheikh lillaay. Nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou laay yaa tuddee Lamp Fall.
Soxna si, maa ngi lay nuyu baax a baax di la.
Maa ngi lay fay, sëñ Bara Fall.
Tey ba liggéey nga am bi nga ñëwee ci dox sant sëñ Fall?
Xanaa kontaan ba xaw ma fu ma nekk nii rek. Bég bu rëy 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 ci première rajab bi.
Dox di sant Serigne Fallou, xanaa maa ngi koy doog a dégg.
Wallaay amul fenn, sëñ Fallou am lu ne, sëñ Fallou rek.
Tey est-ce que mën nañoo xam ban yëg-yëg moo nekk sa xol?
Mbégte moo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu muy yem. Contentement boo xam ne macha Allah, bég rek ngir lépp sëñ Fallou rek. Ñun amuñu lu dul moom. Lu koy yaatal di ko jëmee kanam di ko bégaloo rek la ñuy wér. Barki Cheikhul Khadim, barki Cheikh Mouhamadou Fadal.
Masjidullahi ngir Tuuba lillahi. Nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou laay dem nga ba Makka ak bayti laay. Nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou laay ziyaara Madina Rasulullah. Nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou laay saahibul karama karamatullahi.
Def mbokk yi, ba tey ñu taxaw ak sëñ Cheikh Sarr mi nga xam ne moo yor wàllu café gi. Sëñ Cheikh, maa ngi leen nuyu.
Ñoo lay fay, Cheikh Amadou Lamine Bara.
Sëñ Cheikh, ngay dox ci biir mbooloo di séddale café, loolu lu yomb la?
Non, yombul, yombul. Ku ne xam na ni moom doxal moom di séddale café, ku ne xam na ni métti na lool, waaye nag lépp ci daanaka booy liggéey sax coono bi sax doo ko yëg, ndax émission fi mu lay toll muy liggéeyal Cheikh Amadou Fadal, moo tax daanaka luñ ci mën sax coono bi sax doo ko, mbégte rek ngay daj, waaw.
Ban yëg-yëg nga am bi nga ñëwee tey ci bis bi?
Ah.
Ban yëg-yëg nga am bi nga ñëwee ci bis bi tey?
Waaw, sant bu baax. Bis moo wax dëgg Yàlla am nañ ci mbégte bu baax a baax, mbégte mu rëy rëy moo xamante ni wallaahi mënuñu ko sax wax ak Sëñ Fallou Mbacke, ndax dañ ci am mbégte moo xamante ni mën nañ li lii mooy suñ troisième édition, xam nga quatrième édition su ma juumul. Wax dëgg Yàlla am nañ ci mbégte lool lool, te bis bu ne rek mbooloo mi day gën di yokk, di gën a taw feex daal.
Jërëjëf.
Karamatullahi saahibul fadila fadilatullahi saahibul wilaya wilayatullahi. Nihma Cheikh Fallou, Cheikh Fallou laay danu lay bégee ba jannatullahi, ñu ngi lay bégee ibadullahi, mi ngi lay sago islaamullahi, sag bu rëy nga fi diini fi diini laay ñu ngi lay.
Serigne Mourtala moom Cheikh Mamadou Fadal, ñoo ngi lay nuyu bu baax Mbakke te di la siyaar, di la ñaan nga tegal ñu nuyoo boobu ak siyaar bi say kilifa Cheikh Abdoul Fatah ak Serigne Bachirou Mbakke mi nga xam ne moo jiite, mooy jëwriñu kër gi, ak Serigne Fallou Mbakke mi nga xam ne doomi Cheikh Mouhamadul Mourtala da fekkee jotaay bi. Mbooloo mi nag, sëñ bi, lii hadaf bi, lii jubluwaay bi du lenn muy mbooloo moo xam ne dañoo àndandoo sopp Cheikh Mouhamadul Fadal, lenn ci ay sëtam taxawal ko, bo mbokk ci fondation yi nga xam ne dañoo aju ci kër gi ak mbooleem soppee Cheikh Mouhamadul Fadal yi, muy yëg-yëg buñ am ci sant Cheikh Mouhamadul Fadal. Bis bu weer wi feeñee ñu di ko def. Liñ ci jublu rek mooy jéem koo sant ak jéem koo delloo njukkal, ndax xam na ne lim ñu defal jomb nanu. Ndax li jubluwaay bi dëgg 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 mooy ndax cant, kenn ku ne xam na ne borom xam-xam yi dañuy wax ne ñeenti xaaj la. Xaaj am na xaaj bu ci bokk boo xam ne nii ay cër a koy def. Ñoom nag yëg-yëg bi ñu am mooy seen cër yii lañ yëg ne nañ ci jógee Ndindi doxee ko kër Cheikh Mamadou Fadal ba ñëw ci buntu kër Cheikh Mamadou Fadal bii ci jumaa ji ngir sante ko ko. Loolu nag jubluwaay bi lim ci dugg mooy lim ci jublu dëgg mooy barkeelu ci ndigal li nga xam ne Serigne Touba moo ko joxoon Cheikh Mamadou Fadal, ne ko demal sañ ci Ndindi di fa jógee di julli si àjjuma. Ñu barkeeloo ci ndigalul Serigne Touba loolu mu ko joxoon Serigne Fallou, ne ko demal sañ ci Ndindi di fa jóge di julli si àjjuma. Di ci barkeelu itam ndigal li nga xam ne Cheikh sama ju baax ji Cheikh Moussa moom Cheikh Mamadou Fadal moo ko digaloon mbooloom Serigne Fallou ma nekk ca Ndakaaru, ne leen dama bëgg ngeen di daje bi kër Cheikh Mamadou Fadal ga ca Ndakaaru, ngeen àndandoo bu bisul Sëñ Fallou bi ñëwatee, fu ngeen romb rek ñu xam ne bisul Sëñ Fallou bi ñëw na. Mbooloo mi daal seen yitte ak seenu bëgg rombut Serigne Fallou.
Lottu nañ nag ci di ko sant ci làmmiñ, moo tax ñu ne nañ ko feeñal ci seeni cër. Bu bis bi weer wi accès, kenn ku ne xam ne ne weer wi weeru yërmande la, weeru mbégte la, weer la woo xam ne ba lislaam ñëwagul sax dañ ko wormaloon, dañ ko wormaaloon, bokkoon na ci asharul xurum, ñeenti weer yi nga xam dañ ko wormaal, ci la bokkoon. Kon ñun it ñu amaat ci suñ tawfeex yi bopp ak suñ xaasi bopp. Kii nga xam ne amuñu lu dul moom, muy Cheikh Mamadou Fadal, gane ci àdduna, daa ko wax naan yonent bi dana lay mën a cëpp. Nun ñi nga xam ne nag ay ndaw lan àndandoo, yëg-yëg bi ñu am rek mooy jéem koo sant ci suñ cër yi nga xam ne moom la ñu Yàlla jox ngir barkeeloo ko ci, comme noonu ma ko waxoon, ndigal loolu ko sëriñ bi joxoon ne ko bu aju tee del jógee Ndindi di julli si. Wax nañ ne itam baatub Ndindi bi li tax Sëriñ Fallou soppi ko mooy Sëriñ Fallou kenn ku ne xam ne waajoon na ba war a defar kër Njaaréem, waaye sëriñ bi moo ko jox ndigal ne ko demal dëkk ba ca Ndindi nga di fa jógee ak yaa mook Cheikh Moustapha ak sëñ Massamba ak mboolem ñu bari, nga di fa jógee di julli si àjjuma. Ndigal loola moo tax mu bàyyee ko 1913 ñëw ngir di ko def. Wax nañ ne itam turu Ndindi bi li tax sëriñ bi changé ko, Cheikh Moustapha dane Sëriñ Fallou di am na tawfeex ndax moom am na bërëb bu mu jot a gis mu tudd ab déegu pël bu tudd Ndindi. Sëriñ bi ne ah Ndindi kon baax na, nee na comme Sëriñ Tuubaa tudd na Ndindi moom du soppi tur ba. Kon daal sëriñ bi mbooloo maa ngi nii, bëgguñ kenn, gëmuñ kenn, yaakaaruñ kenn, Sëriñ Fallu képp moo nekk seen xol. Te yow mii itam Mbàkke, mbooloo mépp xam nañ ne loolu moo nekk ci yow, ndax buñ ci jokkoo ak yow wax la ko boobu ba tey li ñu woo ci yoon wi ëpp na juróom benn yoon. Loolu nag li tax ñu taamu la ci mooy xam ne ñun fi ñu Sëñ Fallu toll, toll na la fu ko raw. Mbooloo maa ngi nii nag Mbàkke, lin rag buñ ci gis dara, nañu mucc, nañu am, nañu wér, te nañ doon dëgg dëgg taalibe Sëñ Tuubaa yoo xam Sëñ Tuubaa day nangu suñu taalibe. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëriñ bi nee na auzu billahi mina seytaan arrajim. Barkeb Sëriñ Tuuba. Assalaamu aleykum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Seen mbokkum taalibe, seen mbokkum jullit, taalibe Seex Mamadul Fadal, nee na moo ngi nuyu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Nee na bàyyiwul kenn. Nee na di am mbégte mu rëy a rëy moo xam ni bala mu ko amati. Nee na waxtu wi déwén dañ koo teewaat fii, ndax lii rëy la lool fi nun. Nee na baax na lool, am na solo lool. Kon nag jërë ngeen jëf. Nee na mi ngi leen di nuyu ci turu Seex Muhammadu Muntaxa mi fi toogal Serigne Touba. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Lim bëgg a liggéeyal Serigne Touba lépp mu defal ko Serigne Touba, nu ànd ko ak moom ci barkeb Serigne Touba. Nee na di ñaanal julit yëpp. Nee na bàyyiwul kenn. Nee na di leen nuyu ci turu Serigne Abo. Nee na boo gisee mu ñëw moo di. Nee na mbokki taalibeem yii. Nee na ñooma woo ni ma. Nee na dañuy dox jóge Ndindi ñëw kër Serigne Falilou ngir sant ko. Nee na ñoom laa wuy si nag. Nee na wuy si bu mu bég. Nee na lu ko waay woo ci Serigne Falilou dana ci sawar. Nee na moo tax mu ñëw. Nee na mi ngi leen di nuyu ci turu Serigne Abo moom Cheikh Mamadou Fadal. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ak njabootu Serigne Falilou gépp. Ci turu jëwriñam Cheikh Mouhamadul Basiru moom Cheikh Mouhamadul Fadal. Serigne Abdou Fatah Mbacké mi nga xam ne moo yor kaddu gi. Ak njabootu Serigne Falilou gépp. Ak taalibe yëpp. Góor ak jigéen bàyyiwul kenn. Nee na sama doomi Serigne bi muy Serigne Falilou moom Serigne Mouhamadou Mourtada moom Xaadimu Rasul. Nee na bi muy ñëw moom ñoo ànd. Nee na mu sawar ci lool. Nee na mi ngi feddali digganteem ak moom. Nee na bëgg ñëpp xam ko. Nee na moom benn lanu. Ndax noo bokk Cheikh Mouhamadou Fadal, bokk Sëñ Mourtala. Nee na mbir mii nag. Nee na da ngeen koo tuutal waaye rëy na lool. Nee na liggéey la bu rëy lool boo xam ni rek waay. Nee na bu leen ko bàyyi mukk. Nee na saa yu amatee 29 ci wii ci Soxbaan ci jumaade saani nga xam ne dañuy seenu weer wi, nanu doxe Ndindi ñëw ci kër Sëñ Fallu gii. Nee na di sant Sëriñ Fallu bu baax, di ko sant, Ni ko seex mi waxe léegi. Leeral ne ko. Kon nag bég nanu. Nee na màggal gaa ngi ñëw nag. Yàlla na ak si jàmm. Neex lool. Bëri xeewal lool. Ñu ànd ak wér. Ak bu gudd fan. Nee na yàgg a liggéeyal Cheikh Madou Fadal. Ànd ak Serigne Aboom Serigne Falilou. Ak njabootu Sëñ Fallu gépp. Noo ngi ñaanal nag njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Bàyyiwunu kenn. Képp koo xam ni.
Fa nga nekk yaa fa mag.
Nee na fa nga nekk yaa fa mag.
Yàlla Sëñ Tuubaa fekk.
Yàlla na fa Sëñ Tuubaa fekk.
Defal la nga bëgg.
Defal la fa la nga bëgg.
Yaag say bokk.
Yaag say bokk.
Say taalibe.
Ak say taalube.
Bokk jullit yëpp.
Ak mbokki jullit yëpp.
Ñaan suñu borom.
Nee na di ñaan sunu borom.
Barke weeru tedd wii.
Ci waar ke weer wu tedd wii.
Weer yoon sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na weeru sallallahu alayhi wa sallam la woon.
Sama Fadal.
Barkeb Sëriñ Falilu.
Yàlla def jàmm ci réew mi.
Nee na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Jàmm, jàmm rek.
Jàmm rek.
Jàmm mooy lépp.
Jàmm mooy lépp.
Jàmm ci doomu aadama ma xaj.
Nee na jàmm moom ci la doomu aadama xaj.
Xewal su baree.
Nee na xeewal su baree.
Doomu aadama mën naa beew.
Nee na doomu aadama mën naa beew.
Waaye jàmm moom.
Waaye jàmm.
Lu bari bari rek.
Nee na lu mu bari bari. Moo ci gën.
Ñaan jàmm ci réew mi.
Nanu ñaan jàmm ci réew mi.
Ndax réew mi na ko bokk.
Ñun ndax réew mi noo ko bokk.
Mënu ko séddoo.
Mënuñu koo séddoo.
Képp ku ñaan.
Nee na képp ku ñaan.
Ñaan jàmm rek.
Ñaanal jàmm rek.
Jàmm Sénégal gii.
Jàmm am Sénégal gii.
Jàmm Afrique.
Jàmm Afrique.
Europe.
Europe ak Asie. Ak àddina bépp rek.
Fépp doomu aadama nekk.
Nee na fépp bu doomu aadama nekk di dund. Nee na ñu ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa mi nga xam ni jubóo na ak boroomam. Ñu am jàmm rek. Ndax jàmm mooy lépp.
Soo amee jàmm.
Nee na soo amee jàmm.
Nga mën jaamu Yàlla.
Nga mën a jaamu Yàlla.
Na nga ko bëggee.
Na nga ko bëggee.
Soo amee jàmm.
Soo amee jàmm.
Nga mën liggéey na nga ko bëggee.
Da nga mën a liggéey na nga ko bëggee.
Soo amee jàmm.
Soo amee jàmm.
Nga dox na nga ko bëggee.
Nee na da nga bëgg a dox ak bokk na nga ko bëggee.
Soo amul jàmm nag moom.
Nee na soo amul jàmm nag moom.
Yooyu doo ko mën.
Nee na loolu nag looy doo ci man lenn.
Jàmm rek.
Kon nag jàmm rek.
Ëllëg fa jëm.
Nee na ëllëg feenu jëm.
Ku ko amul jàmm itam.
Nee na ko amul jàmm.
Wallaahi billahi.
Waaye su billahi, Yàlla na ci Yàlla musal.
Sëriñ Fadilu.
Sëriñ Fallilu.
Ñaanal mbooloo mi.
Ñaanalal mbooloo mi moom Sëñ Murtala.
Mbooloo mi kat.
Mbooloo mi kat. Sëñ Fallu leen bëgg.
Te bëgg Sëñ Fallu.
Te bëgg Sëñ Fallu.
Ñu bëgg Sëñ Tuubaa.
Mooy bëgg Sëñ Tuubaa rek.
Ndax moo waxoon ni.
Ndax moo waxoon ni.
Sëñ Tuubaa.
May Sëñ Tuubaa. Nee na fii la ko waxe woon ci penc mi.
Nëbbu laqatuwut.
Nee na nëbbutuwul làqatuwut. Na ñëpp dégg.
Kon ñaan ci barke yooyu nga xam ni.
Kon nag ñaanal ci barke yow mi nga xam ni.
Yow la tuddee.
Yow lañ ko tuddee.
Ñaan ak yëpp faju rek.
Nee na a ñaanal nag aajo yëpp faju.
Nanu wér.
Nanu wér.
Nanu gudd fan.
Nanu gudd fan. Nanu am jàmm.
Xéewal yi bari lool.
Nee na xeewal yi na bari lool.
Ban ma liggéey sëñ bi.
Ban mën a liggéeyal sëriñ bi.
Ci tool bi nga xam ni.
Ci toolam yi nga xam ni.
Dafa yaatu.
Dafa yaatu.
Ñëpp am jàmm.
Na ñëpp am jàmm.
Yàlla Yàlla kilifa jëmbaar yëpp.
Yàlla nu Yàlla dimbali ñun doomu aadama yëpp. Def na lu jàmm ak xéewal. Barkeb Cheikh Modou Fadel. Jërë ngeen jëf.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.